Instruction ministre de la Justice pour mu fexe ñi nga xam ne dañoo amoon, dañoo pertoon seen droit de vote, ñu amaat ko. Ma dagg parti boobu, yónnee ko jabaram, boole ko audio, ne ko sa jëkkër, bu fekkente ne dafa bëgg amnistie caay-caay gi waa Pastef def ci réew mi mars 2021 ak juin 2021, na xam ne sama diggante ak moom fii lay yem.
Est-ce que
Ma toog tuuti, mu yónnee ma beneen audio ne ma c'est transmis. Ma jëlaat li ma ko joxoon moom jabaram, yónnee ko Macky, ne ko bés boo duggee ci di amnistier caay-caay gi waa Pastef def ci réew mi mars 2021 ak juin 2023, na nga xam ne sama diggante yow jeex na foofu.
Wallaay.
Xam nga lu tax fa ay surtout diggante 2014 bi ñu créé Pastef ba mars 2021, amul benn responsable lu Pastef buñ mas a jàpp.
Wallaahi.
Amul benn militant Pastef buñ mas a jàpp. Ñi ngi leen commencé jàpp bi Ousmane Sonko defee appel au mortel combat, wax ay nitam ne wàcc leen ci mbedd mi jaay seen bakkan, ndax Macky Sall, Antoine Diome, sëñ Bassirou Gueye ñoo ma complot ngir ma bañ a bokk. Man loolu ba ma ko déggee, damaa dem ci Macky Sall. Boobu fekk nañu tàggoo bu yàgg, parce que man maa moom dès 2019 la ñu tàggoo, ku ne dem. Mu dàq ma ci parti, dàq ma ci cabinet ba après le troisième mandat.
Dëgg la.
Ma dem laaj ko, parce que man bëgguma dugg ci lu ma xamul, parce que accusation bi dafa garaaw. Ma ne ko maa ngi moom ak jabaram ak Yàlla. Ak dafa bëgg a wax ma sa responsabilité, est-ce que complot bi dugg nga ci wala duggoo ci? Ñu toog fa di waxtaan pendant 3 heures de temps. Mu wax ma lépp. Ma xam ne kii yëgut tinut ne Ousmane Sonko daan fa dem. Ma am ñu ma jaar ba ci xam Antoine Diome moom itam lan la xalaat, ak sëñ Bassirou Gueye, muy ñett ñi mu jiiñ, parce que boo jiiñee président de la République, jiiñ ministre de l'Intérieur, jiiñ procureur de la République, mooy da nga ne complot d'état la pour xañ la nga bokk ci élection. Or Ousmane Sonko moo la gën a xam ne bi mu naan ñoo ko complot, waxu dëgg, parce que ñooñu yëguwul ne dañ fa dem.
Dëgg la.
Mais li ci gën a doy waar mooy boo xoolee ci mbirum digganteem ak Adji Sarr, fan la tàmbalee? Bi ñu ko porté plainte, la mu njëkk a wax mooy musuma faa dem, xaw ma leen.
Loolu la wax.
Ñu toog diir mu dindi ko wax, maanaam bi mu ko waxee, bindee ko page Facebook am, am nay sëriñ yoo xam ne xam naa leen. Ñu woo ko, mu ne leen musuma dem su ba te xaw ma ko tudd Adji Sarr. Wax ko ay militant ba ñoom ñu gëm ko. Mu toog ba yàgg mu dindi ko, parce que xam na ne bu ko ci bàyyi woon, gars yi daañu ko indi preuve yu ko fa yóbbu. Mu changé d'avis, daal di ne dem naa fa. Léegi nag ba mu fa demee, xam nga xale bu jigéen ci cour fa nga seeti ko, ah boo nee dem naa fa, nit ñi dana am lu seen xel dem. Maintenant pour dindi seen xel dem, dindi xelum nit ñi ci ne njaaloo ko fa yóbbu woon, Mu ne c'est un complot, daal di commencé lay layu la ko fa yóbbu, naan damaa feebaroon bi may gone, sama yaay dama naan diw gareesu yeew, dama benn dog benn sama benn xarit moom fa yóbbule yóbbu ne ma ñoom am nañ agrément.
Mu politiser ko.
Ma laaj benn ilimaan ne ko lii noo ko gisee, mu ne araamut nga bàyyi nga dem ci xale yu jigéen di la bës. Yooyu yëpp ay lay la woon pour bañ d'abord un ab séyam tas, deuxièmement nit ñi xeeb ko ngir mag kilif koo xam ne dañ laa teg kilifa, nga dem candidat nekk deux troisième ci liste bi, am lu war mat peut-être di ay 7000 voix, war ngaa 700 000 voix pardon, war ngaa jomb lu mel noonu. Donc muy maanaam pour raxasub set deram, pour bañ ay jabaram bàyyi ko ndax njaaloo, pour bañ ay militant xeeb ko, mu tuddee loolu yi mu doon def, mu tuddee ko complot. Nit ñi wàcc ci mbedd mi, mbooloo faatu ci, te faatu wuñ ci lu dul aw fenn Ousmane Sonko. Xam nga ku mel noonu, ku def loolu, maanaam nag succès bépp mi ngi commencé à partir de mars 2021. Foofu la yëpp accéléré boobu, nit ñi màbb wuti ko, ñu jàpp ne Macky Sall moo complot, mu politiser loo xam ne c'est une affaire strictement privée, parce que nag dem ci xale bu jigéen moom du affaire politique, parce que ba muy dem daaw fa wax waxu Pastef, waxu Pastef yóbbu ko fa woon. Mais donc bi mu ko politiser, nit ñi wàcc ci mbedd mi, ay mbooloo faatu ci, ba ñu dem ba juin 2023 mu dem ba 80 lépp 80 nit faatu ci. Auchan mi yàq ñàkk yàqal ko nu mu tudd 15 milliards. Total mi yàqal ko milliards yu bari, Shell, banque yi, nit ñi nga xam dañu taal seen i oto, ñi ñu taal seen i boutique, yàqal état bi, BRT TER ñu yàq ko, lakk CESTI, lakk kuddu, lakk fac de droit. C'est-à-dire yooyu ñu bon yooyu ñu def ay surtout ku jàpp ne Pastef bu yoree réew mi dana fi def lu baax, yaa ngi te parce que damay wax ne yaar yi bu ko kenn jéem a séparé, ñoo ànd. Nit ki ni muy def ba wut nguur, bu ko noonee lay yore nguur ga. Te Pastef li ma wax ne mooy fen, sos, yàqub der, fitna ci lañ doon wute nguur. Fen, sos, yàqub der, fitna ci lañ ko. Maintenant nag Loo xam ne xëy na mën naa choquer nit ñi, personnellement man bettu ma, mooy ñoom dañoo waxoon, diggoon Sénégalais ne bu ñu yoree réew mi, lépp lu fi nekkoon ci yorin wu bon danañ ko dindi, maanaam daañu dindi système bi, daañu dindi càcc gi, yor nañ projet, daañu ko jëfee. Li nga xam ne ñëpp mën nañ ko xam tey, projet bi ñu doon wax ne 4000 cadre ko bind, dara du ci dëgg. Système bi ñu ne woon daa bon ak lam doon def, tey jii li ñu def moo ko yées. Sàcc gi ñu doon wax ne ñoom moom maanaam dañuy xeexu càcc, li ñu def mus maanaam état musu ko def teen, muy sàcc maanaam 5 milliards ci àllu réew mi, neexale ko ñi nga xam ne ñoo lakk Auchan, ñoo lakk BRT, ñoo lakk Total yi, ñoo lakk banque yi, ñoo lakk CESTI, ñoo lakk kuddu, ñoo lakk faculté de droit. Kon encore une fois, personnellement amul lu Pastef di def ci lu bon Sénégal mu bett ma, parce que man xaaruma ci ñoom lu dul ñu def lu bon, parce que ci bon lañ wute réew mi, ci bon lañ ko mën a yore. Kon encore une fois, man personnellement je ne amuma benn ñi nga xam ne xëy na am nañ déception nag, mooy ñi defoon ne buñ joxee réew mi Ousmane Sonko, Cheikh Anta day dekki, Thomas Sankara day dekki, Mamadou Dia day dekki. Nañ xam ne falaa faluk Ousmane Sonko fii ci Sénégal reyaat na Mamadou Dia, reyaat na Cheikh Anta Diop, reyaat na Thomas Sankara, parce que en réalité li ñu doon digge lépp ci lu baax nekkul ci ñoom. Li leen intéressé woon rek mooy jaar ci ginnaaw nit ñi jànguñu, nit ñi ay gone lañ, nit ñi ñàkk, ñu profité seen mer pour fexe ba jël réew mi. Day jël nañ ko tey, waaye nag li ma wax ne maanaam sàccum dënd yomb na, waaye foo ko tëggee moo jafe. Amul bañ fi toogee ba léegi, amul luñ fi def ci lu baax, amul luñ fi wax lu baax ci réew mi.
Mais finalement, est-ce que tu n'es pas d'accord ak man su ma nee Macky Sall, ni mu leen facilité nii ñu jël réew mi, finalement mën na nekk si ñun benn thérapie, ñun sénégalais yi, mën na nekk si ñun benn genre thérapie, wax dëgg Yàlla, pour enfin Sénégal doxee fa nag ñu baax nag ba faw, ndax mënut dund moom lu gën a métti lii moom.
Waaw, bon, mais xam nga dafa am président bu nekkoon Allemagne. Bokk na ci ñi jox Adolf Hitler réew ma, parce que moo ko nommé woon premier ministre, chancelier. Gis nga ñooñu fexe woon ba Hitler ñu jox ko réew ma. Historiens yi dañ leen tudde des irresponsables. Parce que bu Hitler jëlul woon réew ma, kon deuxième guerre mondiale du am ak fitna yi mu àndal yëpp. Ay millions nit faatu. Ah, Macky Sall aussi, pour man, il a fait preuve d'irresponsabilité.
Bu mag.
Ci ñaari fànn ba mook Pastef. D'abord, nam waroon na xeexe Pastef, xeexewu ko. Xam nga bi affaire Adji Sarr bi jibee, daa wax waa këram bu kenn wax. Je suis d'accord dans ce principe avec lui. Parce que ginnaaw problème mu Adji Sarr, xale bu jigéen moo porté plainte Ousmane Sonko, loolu yoonu waa APR nekku ci. D'accord naa ci mu ak waa Benno Bokk Yaakaar. Mu ne maanu leen ci. Mais bi Ousmane Sonko bëggee politiser, wax ne complot la boo xam ne Macky Sall moo ko def ak Antoine Diome, sëñ Bassirou Gueye, booba nag le gouvernement waroon a jël responsabilité.
Leeral.
Parce que man dama jàpp ne accusation bu grave noonu, ca loola rek waroon nañ ko ci inculpé. Avant même affaire Adji Sarr, il devait être arrêté, inculpé pour diffusion de fausses nouvelles.
Waaw, ni mu ko bëggee woon.
Parce que li mu wax dafa garaaw. Deuxièmement, pour incitation à la violence. Parce que boo wootee mortel combat, kaay leen wàcc seen bakkan, kaay leen jaay seen bakkan, loolu c'est une incitation à la violence. Donc ca booba la ñu waroon def mooy jàppoon ko, inculpé ko, condamné ko peine ferme. Pour li mu wax mooy d'abord diffusion de fausses nouvelles, accuser un président bi d'avoir comploté, accuser le procureur de la République d'avoir comploté, accuser le ministère de l'Intérieur d'avoir, c'est-à-dire accuser l'État du Sénégal de comploter contre une personne. Loolu dañ ko ci waroon a arrêté, inculpé ko ci, placé ko sous mandat de dépôt, jugé ko en flagrant délit. Loola Macky Sall la mu waroon a def, defu ko ci côté boobu. Deuxièmement bi ci def mooy irresponsabilité bi aussi, mooy bi nga xamee Ousmane Sonko mel ni ko xabtalu di wax lu ko neex, ba mel ne Sénégal daa am ñaari code pénal, code pénal lu Sonko ak code pénal lu ñu ci des. Mbaa bi ko fi dem Casamance.
Barricade boppam.
Ne barricade boppam, ne day dem ci bokkam ñu laax ko foofa. Gis nga, c'est-à-dire quel que soit le prix, il fallait l'arrêter là-bas. Et là, bon, nañ quand même ku la jëkk a réer wala réer. Macky Sall nekk na ci gouvernement. Il nekk ca Idriss Seck que am lu xew. Bañ ko waxee ne diw dafa dem dëkk sàngam, dana nañ ko jëli même bu dee dund wala muy faatu. Ça dafa am loo xam ne état waru ko foyee. Parce que li amoon fii, mu jógee Dakar dem Ziguinchor, toog fa, ay nit wër ko, ça c'est une défiance à l'autorité de l'État. Et malheureusement là aussi, Macky Sall n'a pas pris ses responsabilités. Maintenant, après coup, da ngay dégg ñu ne waaw, ñoom bu ñu perte, bu ñu leen perte élection yi itam daañu taal réew mi. Mais loolu ay wax la rek.
Vraiment.
Xamal tax Ousmane Sonko tëj nañ ko 52 jours.
Vraiment. Dara yëngatuwul.
D'accord ma ca tëj ga. Waaye tëj nañ ko 52 jours, mënut a sawi. Kenn dara yënguwut.
Dëgg la.
Réew mi ne teg. Kon ma jàpp ne koo mën a tëj, tëye këram ci loo xam ne yoon mayu la ko, nga mën ko tëye 50 fan yu tegal ñëpp mënut a sawi, dëkk bi ne teg. Soo ko tëjoon dara du teg. Boo xoolee même Diomaye Faye mii, Diomaye Faye la ko yóbbu kaso du Macky Sall. Magistrat yi la saaga, ñu procureur jàpp ko, il fallait le juger à flagrant délit, condamné ko une peine ferme. Malheureusement, dans la gestion de Pastef de 2021 à 2023, L'État a failli, l'État n'a pas pris ses responsabilités.
L'État a failli. Macky a failli.
Maintenant, il y a pas que Macky Sall aussi. Ñi nga xam ne ay dañ doon def politique, muy Front national de résistance ba ci Diomaye président, ñi nga xam ne àndoon nañu waa Pastef ci caay-caay gi ñu doon def réew mi, li dal réew mi am nañ ci responsabilité. Autrement dit, ce n'est pas Macky Sall le seul coupable d'avoir permis l'ascension de Pastef. Ñi nga xam dañoo ànd ak ñoom doon utiliser Diomaye Ousmane Sonko pour xeex Macky Sall. Tey jii Macky Sall yóbbu na leen retraite.
Dëgg la.
Kii, pardon, Bassirou Faye ba kii Ousmane Sonko yóbbu na leen retraite. Encore une fois, personnellement man li ma jàpp mooy nag li ñu naan ndox tuur na an bàq fa di déedéet, dañuy rotiwaat. C'est-à-dire ñi gëm l'idée républicaine, ñi gëm état de droit, ñi gëm séparation des pouvoirs, ñi gëm maanaam l'unité nationale, ñooñu ñoo war a nag jóg pour jàkkaarloog ñoom. Parce que nag li ma gëm, li ma jàpp mooy on ne peut pas, maanaam nit mënul am nekk patriote, maanaam bëgg saw askan, di seetaan Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ak waa Pastef ñu nar a alak Sénégal.
Mais père, da nga laal ñaari point yu am solo.